Arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ku gën ci xeet bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, mais ñu sellal ci lu ñuy wax ak di ko jëf.
Te ku ñaan Yàlla nangulu la, Yàlla ngay tuumaal ni dafa mënul, te la ca aju dafa bare. Moo tax mag ñi jël responsabilité bi pour ñu ñaan ci seen tur. Bu amul nga sikki nit moo gën a woyof nga sikki Yàlla.
Ñu ñëwaat ci ay leeral ci yenn lëndëmalkat yi la ñuy lëndëmal. Dégg ngeen waa ji lu mu wax ci vidéo bi, di xamale ni lii nga xamante ni moom mooy ñaan, mun nañ ko jaarale ci turu keneen, wala ñaan bi nga xam ne dañ koy yóbbu, koy ñaan Yàlla, mun nga ko jaarale ci keneen ngir kooku yóbbu ko, wala tawassul ci li nga xam ne moom mooy turu kooku booy ñaan. Te loolu wuuteeg li nga xam ni mooy njàngaleb alquran, wuuteeg li nga xam ni mooy njàngaleb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'an. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ne: sama jaam su ma soxlaa, man ku jege laa, man ku jege laa, damay wuyu ñaanub kamay ñaan saa yu ma ñaanee. Comme borom bi subhaanahu wa taala foofu noonu ci aaya bi waxul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku lay ñaan na jaar ci yow, ku lay ñaan na tudd sa tur. Nee na ñaan ko direct. Nee na fa inni qarib, man ku jege laa, ujibu daawata daay, ki ma ñaan damay wuyu ab ñaanam su ma ñaanee. Yàlla ku jege la ci lan? Ci xam-xamam, ak ci gis doomu aadama bi, ak ci xam ci lu mu nekk, ak mun ko fajal aajom ci saasi. Mu ne man ku jege laa, man borom bi subhaanahu wa taala. Comme nga déggee ci aaya bi ni borom bi subhaanahu wa taala boo koy ñaan warul am intermédiaire sa diggante ak moom. Moom nee na ujibu daawata daay, damay woyu woote kama ñaan. Gis nga, comme amul benn aaya wala benn xadis bàyyeekoo ci yonente bi ne saxaaba yi boo leen di ñaan na ngeen ko jaarale sama tur, ndax kat mun ngeen tooñ borom bi, tuumaal borom bi, tuumaal moom moo gën a yomb tuumaal borom bi, comme ni mu ko waxee. Di ay wax yoo xam ne da ko falsafa, créé ko, teg ko ba mu nice, nit ñay tàccu. Parce que ñoom à chaque fois dañuy gëmloo nit ñi ñoom dañoo mun a wax, mun nañ génnee fenn ràbb seeni wax ba xaw ko méngooleeg lu xaw a njuróog dëgg, fekk du dëgg, fekk demeewul noonu. Léegi bëgg na rek nit ñi di barkeelu ci seeni maam, di ñaan, di ci tudd turu seeni maam wala seeni sëriñ, tax muy wax li nga xamante ni moom la wax ba ëllëg moom ci boppam sax nit ñi ba ñuy ñaan sax di jaarale ci moom, maanaam di jaar ci turam moom. Nga xool wax yi du waxu alquran, du waxu sunna, ay waxu rek yoo xamante da koy ràbb nii teg ko ba mu rafet ne mu ngi nii. Ñaareel bi mooy xanaa dafa xamul ni ñaan borom bi subhanahu wa taala ci ñetti façon la koy nangoo, ñetti xaalaat. Nit ki mën na ñaan Yàlla, mais Yàlla bu ko koy nangul mu nangoo ko ci ñetti mbir. Xadis bi nga xam ne imaam Ahmad génnee na ko, xadis Abu Saïd al-Xudri, al-Munziri wala ko ci at targhib wa tarhib, muy xadis boo xam ne borom xam nangu dañ koy, ñëw na ci ay turuq yu baree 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 bare. An-Nawawi indi ko ci al adkaar, mu ne maa min muslimin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Saïd jëlee ci moom, maa min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithm.
Wala qati'atu rahim illa a'taahu Allahu biha ihda thalath, imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, wa imma an yudaxiraha lahu fi l-axira, wa imma an yasrifa anhu min assuu'i wa mithluha. Qaalu idan nukthir, qaala allahu akbar. Comme xoolal lii, mu ne amul benn jullit buy ñaan ab ñaan, ñaan boo xam ne du ñaanu bakkaar. Ñaanu bakkaar xam nañ ko, nga ne Yàlla alal bu nekk ci diw yépp Yàlla na ko transféré mu ñëw ci man, loolu ñaanu bakkaar la, Yàlla du ko nangu. Wala Yàlla yow dimbali ma rek may mën a sàcc bés mu ne may mën a sàcc, kooku Yàlla du ko nangu. Wala nga ne Yàlla dimbali ma ma jotee ci ndaw si ba sekk ak moom, Yàlla du ko nangu, loolu ñaanu bàkkaar la. Wala qati'atu rahim, wala ñaan boo xam ne dafa am dog mbokk, ngay ñaan ñaan boo xam ne ñaan bi dog mbokk moo ci am. Mu ne boo ñaanee bépp ñaan bu bokkut ak lii, ñaan bu amut bàkkaar ak bu amut ak dog mbokk, Yàlla dina la nangul ñaan boobu ci ñetti mbir, ci benn ci ñett yi. Mu ne imma ñaan boobu mu jox la ko ci saasi, an tuajjala lahu daawatuhu, mu jox la ko ci saasi, nangul la ko. Wa imma an yudaxiraha lahu fi l axira, wala ñaan boobu nga ñaan Yàlla dencal la ko alaxira. Wa imma an yasrifa anhu min assuui, wala ñaan boobu nga ñaan au lieu li nga bëggoon Yàlla fay la ko, waaye ñaan bi Yàlla la koy remplacer benn lor bu la naroon dal, ñaan bi nga ñaan Yàlla remplacer la ko loolu. Comme kii yaakaar naa bu jàngoon xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la muy wax nii du ko wax, parce que muy gëmloo nit ñi ni Yàlla ñaan yu bari du ko nangu parce que du ñu jaar ci sëriñ si. Loolu bëgg a gëmloo nit ñi. Xanaa jàngul xadiis yi, xanaa jàngul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Yàlla nii lay nangoo ñaan. Mun nga ñaan benn ñaan tey, Yàlla jox la ko ñaan boobu nga gis ko ci àdduna ci saasi. Mun nga ko ñaan Yàlla remplacer la ko benn mbugalu alaaxira, dencal la ko foofu. Mun nga ko ñaan Yàlla ñaan boobu mu remplacer la ko benn lor bu la naroon dal. Moo tax nit ki bu mu ne Yàlla nanguwul sama ñaan, déedéet. Amaana ñaan boobu Yàlla mu koy dencal àllaaxira, wala amaana ñaan boobu Yàlla am na lu bon lu ko naroon dal, Yàlla daal di ko ci teggil. Comme yaakaar naa bu jàngoon, bu maîtriser woon diine, mu xam diine bu baax. Sénégal nag bokkal ci famille sàngam rek, yow am nga boroom xam-xam nga. Toog di nettali la muy wax yépp, amul Yàlla nee na, amul yonente bi nee na. Wax na ba jeexal, amul Yàlla nee na, amul yonente bi nee na. Beneen mu ne mag ñi ñoo ne ñaan yi nañ koy jaarale ci ñoom. Nañu tuddal ban mag moo ko wax, ban mag moo ne boo leen di ñaan jaar leen ci sama tur. Loolu tamit bëgg nañ koo xam. Wallahu aalam. Ñu ñëw ci beneen vidéo bi.
Loo xamul rek xamuloo ko. Gis nga décret boobu, Yàlla moo ko génne, ñu yóbbu ko ca diwaan salihin, ñu signé ko. Te Yàlla xam ni jamono ngi ñëw bu nga xam ni xolu nit ñi dootul sell sell gu muy nangooti seen ñaan.
Bi nee na ñaan yi Yàlla moo koy yóbbu ci diwaanu saalihin ñu signé ko. Loolu mooy ban wax? Nañu indil xadis wala aaya. Ñun ay nit ku toog di wax ay waxam rek duñ ko accepter en tant que jullit. Jullit booy wax ci diine ak ci nangu ñaan, dañuy wax Yàlla nee na, yonente bi nee na. Paa nga ñuy wax seeni wax. Nee na ñaan bi dañ koy yóbbu diwaanu saalihin, ñooñu xool ko ba pare ju doog ko yëkkati. Ah man de man seetlu naa ay yoon yoon, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangu sama ñaan te jaaruma ci kenn, te jaaruma ci turu kenn, tudduma turu benn sëriñ. Wallahi alazim, du lépp lu ma ñaan Yàlla nag daana Yàlla may na ma de, mais seetlu naa am na lu may ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko te jaaruma ci turu benn sëriñ. Nee na am na benn diwaan, diwaanu saalihin lañ koy yóbbu, ñooñu doog ko yóbbu ci Yàlla. Yaa axi, nañu bàyyi di foowee xelu nit ñi, nañu bàyyi di foowee. Lii yëpp luñ ci namm rek moom mooy xëcc nit ñi seen biir, parce que diwaanu saal bëgg nañu wax ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy àggale ñaan yi pour nit ñi ñëw ci ñoom di leen jox xaalis. Bu ko defee ñu ne leen ñun ñooy àggale seeni ñaan. Yàlla nee na fa inni qarib, Yàlla nee na su ma ñaanee man ku jege laa.
Amul fenn fu ñu koy yóbbu, amul diiwaanu saalix yi nag ñaan bi am na fu ñu déedéet. Yàlla dafa ne fa inni qarib, maa ngi nii dama jege, ñaan ma ma jox la, ñaan ma ma jox la. Loolu la Yàlla wax. Nga bëgg ñoo gëmloo ni ñaan bi am na fu ñu koy yóbbu, fu ñuy wax diiwaanu saalixiin, ñooñu daal di koy signé pare ñu doog ko yëkkati. Wallahi ñaan bi malaaka sax amu ci wàll. Malaaka bi nga xam ne mooy léeg-léeg day nekk intermédiaire diggante Yàlla ak yonentam, malaaka yi sax ñaan amu ci wàll. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñaanu ku ñu tooñ, mu ne wattaqu daawat al mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allah xijaab. Ki nga xam ne mooy ñaanu ku ñu tooñ, digganteem ak diggante Yàlla amul kiiraay, day dem direct, Yàlla da koy nangu direct. Comme lii di ay wax yoo xam ne wax yu teguwul fenn la nag. Naam.
Jàngkat yi sorewul, surtout saoudien yi, ñi boroom sikkim yu rëy yi di tari aaya yu rëy yeeg sunna yi, xamuñu dara. Parce que am na loo ko xam ne bu dul sa domaine rek mandu ca. Maanaam li ñu miin ñun bu ñuy giñ di giñ ci sunu sëriñ, wala bu ñuy ñaan ñuy ñaane ci sunu turu sëriñ, ñu naan xaraam.
Naam, fii mu wax fii mu ne jàngkat yi nga xam ne ñoom ñooy tari aaya yi, déjà mu ngi soofantal ay mbir. Nee na boroom sikkim yi rëy yi, déjà soofantal na ñaari mbir loo xam ne lépp ci li nga xam ne moom mooy sha'irullah. Soofantal na aaya naan di tari aaya yi ak nu mu koy waxee di saboote. Ñaareel bi mu soofantal sikkim, te lépp lu mu tudd fii di ay màndarga ci màndarga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tari aaya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buy waar nit ñi musu leen wax lu dul aaya. Ayuha nnaas ittaqu rabbakum, indi aaya teg, qaala taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu rek lay wax. Saxaaba yi Aboubacar, Omar, Ousmane musuñu tari leneen lu dul ay aaya ak i xadiis. Loolu moo nekkoon seeni mbir, ci loolu lañ leen xamee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musuñu ko gis fu mu watee ab sikkinam. Sikkim bi musu koo wàññi, musu koo wat. Ba dellul ci téere siira yépp, bu ñuy melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nuñ koy melalee mooy sikkim ba dafa rëyoon. Ba bu ñuy nettali façon ba muy jàppee, dañ naan léeg-léeg da daan jël loxo yi, baaraam yi, di ko dugal ci sikkim bi, di dugal ndox mi ci biir. Sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu ñu yar sikkim, mu ne ufu lihaa wa qassu shawaarib xaalifu lyahuuda wa nasaara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sëkkal leen seeni sikkim yéen góor ñi, mu ne ngeen wàññi seeni moustache, mu ne ngeen wuuteeg yahuud ak nasaraan yi. Comme jullit dafa bokk ci màndargay jullit mooy sikkim, ndax boo amee sikkim dangaa ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo amee sikkim bu gudd dangaa ñuroog góor, dangaa ñuroog góor. Ndax jigéen mooy am sikkim di ko wat, mais góor la ñuy gis mu am sikkim gudd ñu ne góor a ngi nii. Yow nag yaa ngi toog wuuteeg yonente bi, wat sa sikkim ba mu set wecc, ba mu mel ni ndel, nga toog nag di minimiser ñi nga xam ne dañuy toppandoo yonente bi, di tuutil ñi nga xam ne dañuy roy yonente bi, di tuutil li nga xam ne moo nekkoon melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana lan la ñuy gis ci yow lu ñu roog melokaanu yonente bi? Wax ñu du sikkim, gisuñu leneen. Au moins ñooñu ngay wax borom sikkim, bu ñu toogee sax am na lu ñu ñuroog yonente bi, am na lu ñu ne diw mi kan ñu ah kii de ah ñii de ñuroon nañoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am nañu sikkim. Muy lu Yàlla, muy lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal góor ñi ne def leen ko. Saxaaba yi yépp topp ko ci loolu, daal di koy def. Ngay minimiser loolu. Benn ñaar bi mu ñuroog saboote, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ndax Yàlla ak ay kéemtaanu Yàlla ak lu Yàlla digle ak ay aayaam, loolu ngeen nekk di saboote. Yàlla mu ne ngant amulu leen, weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëmee. Loolu moom mooy saboote. Benn ñaar. Ñaareel bi, lu tax Ñuy moytuloo nit ñi borom sikkim yi wala ñuy jànge Arabie Saoudi, parce que ñooñu arrangé wuñ leen, ñooñu ay danger lañ ci ñoom. Ñoom ñii nga xam ni à chaque fois ñu ngi jéem a xëcc nit ñi ñëw seen boor, bu ñu toogee di nettali, bu ñu toogee di wax, la ñuy wax A ba Z doo ci dégg Yàlla nee na, yonente bi nee na. Ay wax, ay léeb, ay def nii, ay génnoon naa fii, ay demoon naa fee, ay dama contre lii, ay Bush maa ko fal, maa fal diw, maa fal diw ak diw, samay rawaani ñoo fal. Yooyu rek li ñuy wax yëpp dañuy xëcc nañ jëmale seen boor. Xam nañu ñiy jàngee Arabie Saoudite nag alquran ak sunna bu wet bu set wecc la ñuy wax, ñooñu ay danger lañ ci ñoom. Moo tax il faut ñu moytuloo nit ñi ñooñu, parce que ñooñu arrangé wuñ leen. Comme lépp lu ñu mën a def ngir diaboliser ñooñu ñuy wax ñoom ñooy tari aay, alhamdulilah ba nee na tari aay, comme tagg na leen, comme ñooñu xam nañ aay yi, comme ñooñu am nañ xam-xam, comme ñooñu xam nañ alquranul karim. Buñ ko xamul woon duñ ko tari. Te aaya yi alquran mooy ñëw di ñu digal, inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran bi moom moo ñëw di jubal, di won nit ñi njub, di won nit ñi mbaax. Comme képp kuy tari aaya yi rek, kooku mu ngi won nit ñi njub, kooku mu ngi won nit ñi mbaax. Alquran comme loolu tagg la. Comme nag dañuy moytuloo nit ñi ñooñu, ndax xam nañu kuy wax alquran bu set, bu ko nit ñi déggee dañuy yeew, dañuy comprendre ñoom seeni mbir yu ñu nekkee ak seeni dil yu ñu nekkee. Moo tax nu ñu def pour moytuloo nit ñi ñooñu dañ koy def, pour diaboliser ñooñu dañ koy def. Bañ na ko ba tudd na nee na ñu jóge Arabie, parce que Arabie Saoudite yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la faatu, fa la bàyyi diine, fa la bàyyi diine, jumaa am fa la nekk, fa lañ ko suul, diine bu set wecc fa la nekk. Loolu kenn mënu koo werante. Léegi nag bëgguñu nit ñi di wax diine bu set, moo tax ña jàngee foofu dañ leen di diaboliser, parce que xam nañ ñooñu la set la ñuy wax, Yàlla nee na, yonente bi nee na. Ñu def la tout nag ba moytuloo nit ñi ñooñu. Mu ne nag boo waxee ni barki di waat sa sëriñ, ñu ne la xaraam. Naam, xaraam. Waat ci sëriñ wala waat ci nit wala waat ci malaaka wala waat ci yonente bi dafa xaraam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Mu ne man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka. Riwaaya Ahmad, xadis bu wër. Mu ne képp ku waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale na. Képp ku waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale na. Mu waxaat mu ne laa taxlifu bi abaikum wala bil ajdaad, man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Mu ne bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci seeni maam. Yonente bi mooy wax de, du ñun. Comme bu amee lu muy réclamer, bu amee lu ko metti, na tontu, na wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun dañoo nettali rek la yonente bi wax. Mu ne bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci seeni maam, képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Comme yonente bi moo tere waat ci keneen ku dul Yàlla, yonente bee ko tere. Ibnu Mas'ud di ab saxaabi yi nekkoon àndandoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nekkoon ñu jiitu ci lislaam, moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jàngal ma alquran. Mu waxaat mu ne képp ku bëgg a jàng alquran comme na mu wàccee na ko jàngee comme Ibnu Mas'ud na mu ko jàngee. Ibnu Mas'ud mu ne ma waat ci Yàlla fen moo ma gënal ma waat ci keneen ku dul Yàlla fekk damaa wax dëgg. Lu tax? Ndax waat ci Yàlla nga fen loolu bàkkaar la, waaye waat ci keneen ku dul Yàlla fekk da nga wax dëgg loolu bokkaale la, te bokkaale moo gën a rëy bépp bàkkaar. Comme ñu bàyyi loolu xel. Comme ñun amul lépp lu ñu leen di wax lu dul texte la. Ñoom nag amuñu lu ñuy wax ba ne la ba indil la ni li ñuy wax Yàlla moo ne wala yonente bi nee na. Immaa ñu ne la xam-xamu baatin, te loolu ay tappale la. Ku bëgg a caaxaan rek baatin ngay dem làqatu ji ne man damaa am lu ma xam loo xam ni keneen xamu ko. Ana preuve bu ñuy wane ni xam nga ko? Da ngay ñëw rek ne ñu man am naa baatin, am naa lu ma xam rek, ñu topp la di yagar yagar sa ginnaaw. Déedéet, ana preuve bi? Baatin boobu kan moo la ko jox? Fan la la ko Yàlla joxe? Ñetteel bi mooy nañ ma ne fan la Yàlla taggee waa baatin ci alquran, fan la Yàlla taggee nitu baatin, ne nitu baatin yi ñoo gën. Am na ay nit yu ñu may. Képp ku bëgg a tappale, bëgg a réeral nit ñi, fa nga koy jaaree. Man dama am baatin, damaa xam lu keneen xamul, wala ñu ne la maandul, wala ñu diaboliser la, loolu rek la. Comme nañ ko xamee nii, wax yi wax la yoo xam ne teguwul fenn, amul bopp, amul genn, teguwul ci aaya, Teguwul ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi nañuy yeewu, xool ñu leen di wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu koy topp, ak ñoo xam ne leen di xëcc rek jëmal leen seeni maam, jëmal leen seeni bopp. Wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad.